Ci am atam amoon na histoire bu doy waar lool bu xewoon ci benn dëkku village. Histoire bi nag nekk histoire bu doy waar lool, kenn ku ci nekk tamit war cee jàngate. Mu nekk histoire boo xam ni kii nga xamante ni si moom mooy Demba, moom ak papaam. Papaam nag bi nga dafa bëgg Demba torop, bëgg na ko lool, waaye ki nga xam ni mooy Demba moom gisul loolu. Moom Demba nag maanaam dafa nekk nit koo xam ni mag bu wax rekk daf lay tontu te faalewul magi dëkk ba, maanaam lijjantiwul kenn. Ci benn jour sa lañu wootee am ndaje ca digg pénc ma ngir di waxtaan loo xamante ni si lu amal njariñ wi askan wi ci dëkk bi la. Ca jamono jooju sala nag ki nga xam ni moom mooy papay Demba daa di woo Demba ba mu ñëw, mu ni ko:
Demba, Demba, woote nañ ngoon fële ca pénc ma, waaye ngi dama la ko ñaan rekk, suñu demee ba sa pénc ma, lépp lu ñu fa waxtaane na nga toog déglu akuk noppi. Bul nekk ci sa moroom yi lu ñu wax nga tontu wala ñuy wax nga ànd ci ak ñoom, danga weexu dunq.
Man de papa, magi dëkk bi dañ ma bañ, te man defuma fi kenn dara, jotewuma ak kenn lenn.
Demba, wax naa la li ma xam, li ma ko wax nag wax naa la ko. Demba, Demba, déggal li ma la wax. Demba, gis nga ak maandu akuk noppi du ak ragal, ci jaamu Yàlla la bokk. Reewande mayewul fii ci àdduna bi dara. Déggal li ma la wax nag, baax na ba ngoon ak jàmm, na ngeen fa ñëw di amee seen làmmiñ yi ci biir nit ñi.
Sa anam boobu ngoon jot, waa dëkk bi yépp commencé jëm sa pénc ma di ñëw par benn benn. Géwél bi ak ki nga xam ni mooy papay Demba ñoo fa njëkk di xaar mbooloo ma. Ba tax na nag mu mel ni nag waxtaan wa ca jamono bañ ko doon amal, ca la nag kii nga xamante ni si moom mooy Demba ak i xaritam daal di commencé di wax, coow la daal di jolli. Ca anam boobu nag sa la nag kii nga xamante ni si moom moo di Demba daal di jug tontu paay si ginnaaw bi nga xam ne magi dëkk bi nee nañ wax li ñuy wax ba ni loolu lañu bëgg. Demba nag ni leen: yéen ay waajur kese ngeen, waaye yéen ci seen jëmm sax ni ngeen ñu bëgg a taxawoo loolu du nekk lu ñu neex. Ca jamono jooju nag si la nag géwél bi daa di jógee daa di wax ak Demba. Sa la ko Demba waxee kàddu gu ñaaw lool.
Yow en tant que géwël, man awma lu may wax ak yow. Yow nga xamante ne si boo ñaanul doo dund, yow boo la mayul doo dund, kon yow amul lu may wax ak yow. Ab wayaankat nga, ab wayaankat nag duma wax ak yow.
Yow nga ni man ngay traité sa baat bu ñaaw bii, àddunaa ngi sa kanam, billaay dangay réew, àddunaa ngi ci sa kanam. La nga defagul ñëwagul te la nga waxagul waxagoo ko kenn. Su dee nag si man mii ci nga ñëw ngir yàq ma lu mel ni musiba, di ma wax sa wax ju bon ji, billaay yaaw réew doom, te sa baay ngi toog di ko dégg.
Gis nga paa géwal, dama bëgg nga may ma sama jàmm. Man li ma nekk mënoo ma ciy génne, te du yow yaa ma ciy génne, te yow mënaloo ma dara. Dama bëgg nga bàyyi ma.
Demba, Demba, lan laa la waxoon ba ngay ñëw? Lan laa la waxoon? Kii mat la bàyyi nga taxaw di ko wax wax ju bon ji, sa wax ju ñaaw ji nga ko wax. Demal nga ñibbi kër ga ba ma fekk la fa. Ci sa kanam sa doom ji dima waxu baat bu ñaaw bi, baat bi ñaaw na torop. Baat bi ku ko mën a wax as gor yaa ma man. Nee na nag mënuluma ko dara, àdduna ci suñu kanam, na dox ñu dem. Wax loolu dama ni sama doom bu ma ko yar ak bu ma ko dul yar lépp loolu sa yoon nekku ci. Dama ni nag li nga wax moom ñaaw na trop. Waaw, bàyyam laa nag, waaye yar naa ko fa ma ko war a yaree.
Géwél bi nag li ko Demba wax metti na ko lool. Ma ngay ñibbi ak naqaru metti, xol bi mënatu koo téye, muy xalaat li nga xamante ne si Demba wax na ko ko. Mu nekk lu ko naqari lool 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 lool, mu di ko jooy te xamul nan la koy faje. Ki nga xam ne nag mooy géwél gi daal di continuer ni lii daal naa ko bàyyeeg Yàlla rek, te nag bés ngi ci bés yi, boo ko waxee gone day yaakaar ni tabaski lay doon. Yàlla baax na.
Ñu toog ay at yu yàgg lool. Ca diir boobu noonu sala ki nga xam ne mooy papay Demba daal di woo Demba ba mu ñëw, ni ko nag jamono jii war ngaa jël soxna nag, li ngay def mooy dangay daal di.
Demba, ah man de li ma bëggoon nga dem sa kër baay Moodu sa dëkk ba. Boo fa demee, ginnaaw wut soxna jot na ci yow, ca xale ya nga tànn ca. Na nga daal di fexe nag sa moroom yi nga wax ko ñépp. Bu ko defee ngeen daal di ànd, ngeen dem sa dëkk ba, ngeen yaru, ànd ak yaru nag, akuk teey akuk dal. Soxna boo koy wut dangay ànd akuk dal.
Ca suba sa ngoon jot, kii nga xam ni mooy Demba moom itam war a dem. Papaam daal di taxaw, daal di leen di jëndal lépp luñ fa war a yóbbu ci ay demukaay, maanaam lu mel ni gura, kafe, suukar yépp. Ñoom itam ñu jëm dugg seen oto ngir daal di jëmali ca dëkk ba. Ca jamono ba ñuy dem nag bay waaj a yegg, ca la géwél. Ca anam boobu nag bi géwél bi déggee ni dañuy may ki nga xam ni mooy Demba soxna, sa la daan ni man de xew woowu nu ma mën a def danaa sa teg sama tànk. Ca la daan ni xaaral ma war sama am mbaam ngir jéem a dem ca xew woowee, ndax nag xew wa dinaa fa dem te dinaa teg sama ay plan. Ca la nag daal di jëlee am mbaamam daal di war. Ba muy dem ma ngay xalaat ni kii mënuma kaa bàyyee noonu, ndax xale bu réew mag mu xamadi rekk moom moo koy faj. Dinaa teg samay plan ba sëy bii nii dinaa fexe ba du am. Ca jamono jooju nag ca la waree am mbaamam daat fay jëm jubali ca dëkk ba ngir daal di jéem xool ba xam nan lay def. Moom géwél bi nag mu xalaat li ko Demba waxoon, mu metti ko lool, mu tëdd ay ati Yàlla di ko xalaat. Saa yu xëyee du ko mën a muñ, mënatul siggi xool kenn ci fi nga xam ni moom mooy ci tudd. Mu am kersa lool génn ngir daal di dem ci mbooloo mi, ngir di génn di dem ci nit ñi. Mu amoon problème boobu ca at yooyu yépp. Mu ne nag bis bu ci nekk bu naqaree bés moo koy fay. Te yow mii nga xamante ni si yow Demba, tey jii ngay xam man maay kan, tey dinaa la yar ci sa diggu askan. Ba mu fay yegg mu ngi nekk guddi lool, waaye mu egsi ci dëkk bi nga gis ni nit ñi ñu ngi commencé seenu bumbaay, xumbaay bi jolli lool. Ki nga xam ne mooy Demba nag moom itam kontaan lool. Ñoom Demba nag ci lañ daal di egsee. Ba ñu egsee di waxtaan ak góor gi ki nga xam ni moom la ñuy ñaan ci doomam. Góor gi commencé nag moom itam daal di koy expliquer yépp, daal di koy wax ni ko yow de boo fi bëggee jabar du nekk lu jafe, ndax sa baay wax dëgg Yàlla man ak moom ba ñu dalee ànd yàgg na torop. Ca anam boobu nag ca la ko góor gi xamalee ni ko mën ngaa jàll ci biir, ndax boo demee nga waxtaan ak soxna si. Daan ni ko fii de maanaam yow moom boo fi bëggee jabar lu yomb la. Sa nag ki nga xam ne mooy Demba daal di jéem demee ci biir, daal di fas yéenee waxtaan ak ki nga xam ni mooy soxnaam soosee. Bernde bi neex lool. Ci anam boobu nag ci la nag ki nga xam ne mooy Demba ak soxnaam si daal di nekkee ca biir di waxtaan ci ay kàddu ba déggoo. Demba nag di dundee yaakaar lool. Ci anam boobu nag mu gis ni ak xaritam yi ñoom ñépp ñu tàngal ay café, defar ay bernde, xaritam yépp ñëw, ñu daal di commencé nag xew woowee. Ca jamono jooju ki muy takk soxna moom itam commencé di def ay berndeem, di ñëw di va et vient, di joxe ay lekkam ay ganam comme ni mu ko xamee. Jamono ji xew wi neexee lool, Demba di ngonal ak ay xaritam ak xale bu jigéen bi. Ca jamono jooju nag si la ki nga xam ni moom mooy géwél bi daal di egsee, yeew am mbaamam ba pare nag daal di wuti sa biir kër ga. Dafa dugg rek nit yi daal koy dar, mu daal di ñu daal koy may xaalis. Mu daal ni waaw fii lu fi xew, daal di wuti sa saal ba. Ba mu demee mu ngi fa fekk ki nga xam ne mooy boroom kër gi di papay xale bu jigéen bi ak yaayam. Mu daal leen di laaj.
Waa sëñ bi, yéen moom lan ngeen xewle? Lan ngeen xewle? Seen kër gi xumb na di. Doomi Seex Jóob de mooy ñaan ci sama doom ji pour ma may ko ko soxna. Doomi Seex Jóob.
Géwél bi dafa laaj ni doomi Seex Jóob, ñu daal ni ko waaw rek, mu daal di génn daal di daw. Ci anam bi mu dawee nag nit ñi jaaxle lool. Baayu xale bi jigéen bi moom itam jaaxle lool, yaay ji tamitam jaaxle.
Daat koy dikkal lool. Mu ni waaw, géwël bi de moom daa di laaj, ñu daat koy wax, moom itam jotuñoo wax dara sax daa di daw. Man de sama xel dalatul, lii moom wóoratul. Sala nag daa di àddoo.
Ndijaay, ndijaay, pare naa ci sëy bi. Ndijaay, sama xel dalatul. Ndijaay, géwal bi nan la mën a waxee ni diwa, ñu ni ko diway takk diw rek mu daw? Am na loo xam ne nag moom man duma ko def. Sama doom du sëy ci lu ma xamut, te sëy bi na dak.
Ah soxna si, man de man maa la gën a jaaxle trop, ndax man mii nga xamante ni si maa aw nangu lépp ni dama koy may sama doom, man mii sax duma ci ànd ndax sama xel dalatul. Xaaral ma dem gis xale bu góor bi wax ko ni ko mbir yi mënatul nekk.
Ca jamono jooju nag bi géwél bi defee li muy def ba pare, sala daa di waraate ci mbaamam ngir daa di fas yéene dem ñibbi. Ki nga xam ne nag mooy paa bi daa di ñëw. Bàyyi xale bu jigéen bi ca jamono jooju moom itam mu seqi tànkam ngir daa di ñëw, daa di xamal ki nga xam ne mooy Demba ni ko sëy bi mënatul am. Xale bu jigéen bi tamitam dafa gis Demba rekk am cofeel lool ci moom.
Ah sëñ Demba, ñun de bu ñu sañoon nga may ñu ñu gën a waxtaan. Suñu sañoon daal nga jël sa bagage yépp nga fi indaale nga yóbbaale ko, ndaxte suñu xel dalul. Wax dëgg Yàlla, suñu xel dalul benn yoon ci sëy bi. Demal rek, dina ñëw ci sa papa ñu gën a waxtaan.
Ah papa, papa, bul doxale nii. Li nga wax doy na waar torop. Ah, li nga wax nii, duma indee samay bagage ñëw waxtaan ba dara desul lu dul may ngeen may wax lii, loolu dina doy waar di.
Ah gis nga Demba, man de bëgguma ko woon nii, waaye nag demal rek, Yàlla baax na, dinañ gën a waxtaan.
Ginnaaw bi Demba ñibbisee, fanaanoo xol bu naqari lool, nelawul, fanaanoo jooy ba bët set jot. Ci anam boobu nag ca papaam daal di ñëwee rek daal koy gis ci saal. Ca la nag ki nga xam ni moom mooy papay Demba daal di ñëwee ca saal ba fekk ko fa, ni ko Demba, yow sa bët yi dafa mel ni ak nelaw jaaru ci, lii baa jàmm la, da ngeen a fanaan fële wala lan la, lan moo la dal nii? Sa la ko xamalee ni ko papa de fee ma demoon di wuti ji soxna, jëlewu ma fa lu ma neex, ndax ginnaaw ba ma demee ba muy waaj a guddi ca la papay xale bi ñëw ni ma ah yow kat dañoo bëggoon rek nga dem jëlaale sa bagage yi ak sa café gi ak suukar si nga fi indi woon nga delloo ko. Mu nekk nag lu ma jaaxal lool papa, ndax man affaire yi jaaxal na ma, ndax neewoon na ma demal ci soxna si ba ma nekk fa ñuy waxtaan ba jubóog yépp, ginnaaw bi la lii am. Sa la ko papaam ni ko ah man mii dal li nga ma wax nii jaaxal na ma lool, waaye tamitam de loolu de doy na waar te lu te xam daa yàggul. Sa jamono jooju nag sa lañ toogee di waxtaan ci benn jour sa pénc ma, kii nga xam ne mooy géwél bi ma nga fa woon, ñu sulli waxtaan woowu. Lee débat boobu sa nag kii nga xamante ni si moom moo di géwél bi daa di wax baayu ki nga xam ni moom mooy Demba ni ko yow de loolu ngay wax noonu, yaakaar naa ñun ñett ñii de mosuñoo nëbboo ca suñuy xale ba léegi, waaye li tax ma ko fiy wax sax dama xam ni il faut ma wax la ko nga doog a xam, ndax kii nga xam ni moo di Demba bañ fi dajee fii nii ca jamono jooju mu taxaw di ma yàq musiba, tegoon nga ci sa bët, wax na ma wax bu ñaaw bu nekk, nga ni woon moom mu taxaw fii ni ma yow mënaloo ma dara. Géwël laa waaye am na lu ma ko mënal, ndax mu ngi nii tey man mii maa tas sëy boobee noonee. Sala papay Demba daal ni xeneet daal koy xool ni ko haa, mu ni ko man maa tas sëy ba, ndax man mii maa war sama mbaam dem ba ca zuuru takk googu ma dégg ngoro gi. Ba ma yeggee salaa nuyoo ñu may ma ba sama xol sedd, waaye ba may yeggee tam man itam dama dem ci ki nga xam ne mooy papay xale bu jigéen bi ak yaayam. Ba ma ñëwee laaj leen ñu wax ma ni ma yow yaa yebal ki nga xam ne mooy sa doom Demba. Salaa rëtëbale sama fas. Loolu ma xam ma def mu leer na ma ni ñoom dina ub seen bopp te dana leen jaaxal. Looloo tas ngoro googu. Ngoro googu nag ma defaraat ko lu yomb la. Pour ma defaraat ko sala ko papay Demba ni ko ah lan la, ana lan nga soxla ma jox la ko nga defaraatal ma ngoro gi. Mu ni ko dangay woowaat dëkk bépp, Demba seetal ma ci diggu gor ñi, seetal ma ci sama digg nawle, ndax lam ma waxoon souffrir naa ko ay at mu metti ma lool. Ci anam bu ni mel ci lañ daal di defee loola.
Mu daal di dajale waa dëkk bi yépp, daal di baalu géwél bi àq ci kanamu gor ñi. Naan ni li ma waxoon mer dongo ma ko taxoon a wax, waaye maa ngi jégglu bu baax. Ca la ko nag ki nga xam ne mooy géwél ba daal di jéggal dee. Ba mu ko jéggalee, ca la daal di gontu ngir defari ji sëy ba. Ba mu yeggee, moom géwél bi nag ci la daal di ñëwaatee ba ci parents xale bu jigéen bi, mu daal di leen di wax, rencontré leen, maanaam fi mu jaar yépp ak xale bu góor bi, daal di leen di wax ni leen loolu ma defoon defuma ko muy dara, waaye xale bu góor bi daf ma waxoon loo xam ni dama ni bis bii laa doon xaar ngir ma mën a seetal sama der ci digg gor ñi. Loolu nag bu ma ko defee du dara, waaye dama ko def rek ngir yar ko, ngir xamal ko àdduna. Àdduna bii ñu nekk dafa amul solo, ndax jamono jooju dund naa lu metti, mënatuma woon dem fenn, moo waral ma def lu ñu mel. Ci la nag parents yi xale bu jigéen bi daa di accepté loolu, ni leen ni ko boo demee nga wax ki nga xamante ni si moom mooy paa boobu noonu ak doomam ji, bu ñëwee dinaa leen may sama doom ji ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Sa daal di géwël bi daal di waraatee am mbaamam ngir daal di dem.
Nga sama waa ji, lii ma def nii defuma ko pour dara de, dama ko def ngir yar sa doom ji. Xëy na ni yar nga ko de, waaye ni mu doon doxaleeg nit ñi ci dëkk bi jaaduwut te jekkut, moo waral ma def lii. Lii nag bu ci jógee dina ci joxe xam àdduna ba faaw. Góor ak xale bu jigéen bi nag ak sa doom ji defar naa ko tey tey, su la neexee xale bi fanaan si yoon waa ngi noonu. Yàlla na leen Yàlla may sëy bu barkeel lool. Waaye na xam ne nag man nekk naa koo xamante ni si sama xol bi dara nekku ci te jéggal naa ko. Man dey mën naa waat ni maa la tooñ te maa ngi jéggalu bu baax. Gàcce nag bu doon rey tey jii dee naa. Li ma la mën a wax nag mooy sama géwalu juddu xale bii yow yaa koy doon. Maa ngi lay jéggalu bu baax te tey jii nii ruus naa lool ci sa kanam.
Ci anam boobu xale bu jigéen bi daal di sëy si ki nga xam ne mooy Demba, moom itam kontaan lool, daat koy rencontré jaar-jaar yi mu jot a jaar ak géwël bi. Ca anam boobu nag bañ ca jógee si la ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen bi def fa ay at, daal di am doom. Bi ñu amee doom, muy doom nekk doom bu góor, sa lañ ko daal di tuddee ki nga xam ni mooy géwël bi. Jàmm daal di continuer di am ci seen diggante. Li mooy waral ni képp koo gis ci àdduna jox ko cër, bu mag dee wax ak yow jox ko cër, nga xaar ba mu daaneel kàddoom. Waaye mag kenn du ko jànni, li gën a tardeel xale jànni mag ca la bokk. Mbokk yi, li moo doonoon histoire bi. Continuer leen woy di abonné ngir ñun ak yéen nekk fii ñu leen di indil ay yeneen histoire. Ku ne ak li la Yàlla may, Yàlla may ko mu aay ci fajum wolof lool. Seex Baara Amina, boroom teew mu teew, nekkee fële ca Tuuba Daaru Xuddoos ci 30 Sëriñ Seex Bombale bi, marché Jeewal bi. Boo foo demee dinga ko fa fekk. Yàlla baaxal ko, may ko ci fajum wolof lool, ci lu mel ni estomac, yow mi nga xam ni daf la sonal lool, boo lekkee lu weex mu sonal la lool. Seex Baara Amina daf koy faj ci 7 jours. Seex Baara Amina, yow mi nga xamante ni si da nga yor hémorroïde mu nekk bi nëbbu sonal la lool, daf koy faj ci 3 jours. Yow mi nga xam ne da nga yor bu feeñ mu sonal la, nekk picc di xeli deret, loolu am na benn produit bu mu lay jox nga ko cay diw 7 jours nga daal di tàggoog moom. Yow mi yor bu ñu opéré, daf koy faj ci 14 jours, maanaam 14 fan, daf koy faj ci lu gaaw. Tension, diabète bi nga xam ni daf la sonal, moo xam dañ la bàyyiloo suukar, boo ñëwee ci moom 7 jours rek nga daal di tàggoog moom. Seex Baara Amina aay lool ci tànk yu metti, rab bi nga xam ni dafa sonal jaamu Yàlla yi lool, sonal nit yi ci lu bari lool. Yow mi nga xam ne danga koy daanu, soo dikkee mu dindil la ko ci lu gaaw a gaaw. Seex Baara Amina, contacté leen ko ci numéro bi ci mu gaaw lool: 77 879 83 22, 78 441 57 95, 441 57 95. Cheikh Bara Amina nekk ku Yàlla baaxal te may ko ci fajum wolof lool.